Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet yu Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu saa su ne ni ñu koy defee rek, di am mbégte ak contentement bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen. Ki ngeen toogal wala ki ngeen di gis ci kanamu écran bi nag, nekk na koo xam ne ni kenn dootu ko présenté kenn. Su ma nee Mame Wallo Ngom, gaynde Géejawaay, Faramareen bi, moom mi nga xam ne ni jamono ji gis nañu ko ci réseau yi, saa su actualité amee rek dañuy daw ñëw mun a waxtaan ak moom, moom Mame Wallo, ci xel mu sell bi nga xamante ni suñu borom jagleel na ko ak soppe yi nga xam ne ñi ngi koy topp saa su ne di ko bàyyi xel ci kàddu yi muy yëkkati. Mame Wallo, walaataa ñuy sori, dama lay bàyyi nga nuyonteeg mbokk am di jàmm ak xarit yi nga xamante ni ñi ngi lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp, di jox ñëpp wàccuwaay, di nuyu ñi may seetaan, di nuyu ñi may bëgge, di nuyu nag Feeling Dakar. Barke Sëñ Bamba, maa ngi bëggee Feeling Dakar bu baax a baax a baax, di nuyu madame Diop bisu, di nuyu borom këram, di ko jox wàccuwaayam ba mu doy. Di nuyu Feeling Dakar ñi ma fekk ñëpp, ah, parce que kenn xatalu ma fi. Yéen ñëpp ma yaatal, teg ma ci yoon. Kon yoon boobu yal na ko yoon Yàlla yonent bi ak Serigne Touba eggale.
Amiin, amiin.
May ñaan sama yaay, Yàlla bàyyi ko fi ci barke Seexuna Xaddim ci Ahmadou Bamba.
Amiin ya rabbi.
Di ñaan Yàlla sëñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Di ñaanal sama turandoo soxna Wàllu mu sëñ Fàllu, Yàlla bàyyi ko fi, mu yàgg fi loolu te wér, Mbàkke.
Amiin, amiin.
Di ñaanal sëñ Lamine Gueye, sëñ Axma, maa ngi ñaan daal samay xalifa yépp, maa ngi leen di ñaanal.
Amiin, amiin.
Di wax Sénégal Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin, yàlla na Yàlla dolli jàmm. Ah, Mame Wallo, li tax ma gën a gën a gën a yàkkamte toog ak yow, parce que gis nañu actualité yi nga xamante ne am na. Ah, balaa dara dinañu ñëw sa digg ak ki nga xamante ne moom moo di Thiat Seck, waaye laataa loolu dama am fu ma bëgg rek ñu rebondiraat fa, delloo waat fa nit ñi, parce que gis nañu Mame Wallo mu defoon sortie ci polémique gu Thiat Seck bi nga xamee ni Thiat jugoon na dem ci waa Wally Ballago Seck. Waaye maam, balaa may ñëw foofu sax, du ma ko yàkkamte, dama bëgg rek Mame Wallo, ñu bari dañu ko xamoon ak Thiat. Mame Wallo gisoon nañ ko ci staffu Thiat Seck. Saa ku laal Thiat laal Mame Wallo. Est-ce que mun nga ñu ñëwal ci relation yi nga xamante ne am nga ak amoon nga ko ak Thiat Seck laataa ngeen di yàqoo?
Dëgg la, maa ngi koy nuyu moom tam, Seck Saala Toubé. Thiat Seck, ku nekk man ku ma xam rek ginnaaw sama liggéey ndoy ak sama barke baay. Macha Allah, bayre moom musuma koo ñàkk.
Ndeysaan.
Dafa ma taxaw rek, nit ku baax kuy bëgg nit daf may bëgg.
Ndeysaan.
Mais Thiat li mu def ci man dafa bari. Parce que dama ko bëgg ngir way.
Ndeysaan.
Dama ko bëgg di ko bëggee saa su nekk.
Ndeysaan.
Sama téléphone ak sama kele. Gisuma kan laa def, daaw ma déglu kenn ku dul Thiat Seck. Ma bëgg ko nag, bëgg ko nag, ubbil ko fi sax groupe WhatsApp.
Ndeysaan.
Ma nekk fa ak samay nawle, ñoom Mima, Fatima Saw, jéemu ndaw, sama doom may.
Ndeysaan.
Su ma limee rek damay juum. Ñun ñëpp ñu nekk fa di ko jàppale rek te Yàlla tax. Parce que nag benn lam rek du yëngu.
Dëgg la.
Waaw, sama càmmiñ la, sama lépp la, sama féete la. Ku gis samay sënab, ku dugg sama TikTok, dugg sama Facebook, doo daa wax fekk lenn lu Thiat Seck.
Thiat Seck kese.
Waaw, loo dara joo gis nag, dara moo ko waral.
Dëgg la, jaar-jaar bi nga am ak Thiat Seck, c'est vrai que miin nga ko lool, moom itamit mu miin la. Ba ñëpp di wax Mame Wallo ak Thiat Seck. Mais Mame Wallo, après par la suite gis nañu Mame Wallo ak Wally Ballago Seck, dem nga këram jaale ji ko, gis nañu teraanga yi nga xamante ni Wally Seck defal na la ko. Sa diggante aussi ak Wally Ballago Seck.
Sama diggante ak Wally, maa ngi koy nuyu Mariasine, di ko jox wàcc waayam, di ko wax Yàlla na eggale.
Amiin.
Yàlla bu ko dara dog. Sama diggante ak Wally, li ko waral leen la, ci Thiat Seck la jóge. Tey jii li naan dara du zaayit, loo gis nekk rek dara du zaayit, lépp baatin la. Waa Feeling Dakar gii ñoo déggoo benn rumeur sama diggante ak Thiat Seck. Ñu ñëw di ma ci laaj. Ba wax ba laaj ma yeneen daal. Ma tudd ci Wally Seck. Waxal ko lu baax. Waxal Thiat Seck lu baax. Parce que loolu rek laa leen xamee.
Dëgg la.
Du dëgg.
Loolu daal moo kii daal, loolu moo gën a jokku sama digganteeg Wally Seck.
Magam gaañu, nga dem jaale.
Magam gaañu. Ba pare tamit, avant loolu bi ma defee émission bi, dama cee wax sama problème mu doom. Foofu tam dama fa defoon erreur.
Dëgg la.
Parce que fii loo am bu lu nekk ba di ko wax, am na ñu lu gën a pire problème te waxuñu ko.
Dëgg la.
Te ñàkk sutura taxut ma tudd sama problème mu doom. Xanaa nag xol rek du um bën koy bës.
Dëgg la.
Ndax dund naa lu gën a tar loolu ak lu gën a metti te kenn xamu ko te kenn yërëmu ma ci. Parce que man sama yaram amul luñ ciy xool di yërëm. Man Yàlla moo def ci man sag te kenn du mënu koo sàggi.
Dëgg la.
Ndax ku Yàlla sagal, mbindeef mënu koo sàggi. Léegi nag Wally Seck dafa jur, am na doom.
Ndeysaan.
Te ki ko indi àddina dafa xam àddina. Ma dem jaale ji ko, magam gaañu, ma jaale ji ko. Wally Seck du ma ko papa woo, du ma ko kii. Wally Seck sama rakk la.
Ndeysaan.
Ndax moom mi gaañu di yaayam di magam. Bi ma déggee atam, benn at rek la ma magee.
Ndeysaan.
Kon Wally Seck su ma defaree defal na moom yi. Su ma defaree defal na doomi moomi Seck.
Ndeysaan.
Ma dem di ko jaale ji, fekk fa Baara Diouf imaama, sama baay, sama xarit.
Baara Diouf.
Ak Yaasin borom fajaa, sama xarit bu ñàkk ñaan boobu. Ma ñu toog ci salle bi, mu jox ma sama wàccuwaay kon ni ma ko waxee woon bu njëkk.
Ndeysaan.
Jox ma ma lekk, jox ma ma naan. Ñu toog di waxtaan. Benn Mbàkke Mbàkke fa la ko fekk, sëtu Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Ñu toog bay wax waxu Sëñ Fallou, mu ne ma: "Sëñ Fallou, est-ce que am na avocat? Utal nañ ut avocat jénne ko."
Ndeysaan.
Mu daal di yëkkati xaalis bu bari, 1 million la yëkkati may ma ko.
Ndeysaan.
Ne ma: "Demal nga uti avocat. Damay dem Europe nag, mais su ma ñëwee lu ci mënti am rek naa ko xam te xale bi na nga fexe nu mu jénnee."
Ndeysaan.
Ku la fattal say rongoñ nag, kooku amoo kenn koo koy jënde. Li indi sama rongo ak Thiat Seck, parce que nit mën nga nekk ak moom mu lay def lu la metti ngay dajale. Sama diggante ak moom damaa dajale. Parce que nit boo ko bëggee ba Sénégal gépp xam ko, soo jékki-jékkee na bàyyi bàyyi naa ko rek, wala nit defal la taraanga nga jékki-jékki def ci ak mbadoola rek, bu boobaa yow ñëpp ñëpp yow la ñuy sikk. Ma ànd ak sama ngor gi rek ak sama dal, ndax doon na ma def yeneen yu ma metti, wala yenn saa ma di ma ko wax mu may metti, ma di ko muñ parce que ma koo bëgg. Kon artiste, yaa ngi dégg, bi ma defee noonu, ma daan ne waa ma bi ma Wally Seck joxe xaalis bi, ma woo ko téléphone ne ko: "Wally Seck kat dafa may Sëñ Fallou 1 million, ne naa ko utal avocat." Mu sewal ma, kon dama ko waxee woon bu njëkk.
Moom Thiat Seck.
Moom Thiat Seck mu sewal ma. Bi ma sewalee, ma daan ne waa nu mu demee nii, mu fekk mu envoyé woon na ma, maa ko envoyé woon samay vidéo maag Wally Seck.
Moom Thiat Seck.
Moom Thiat Seck. Léegi bi ma ko envoyé, waxul, réagir, deful nenn, mu ma toog ba ci suba sama supprimer vidéo yi.
Mais ça montre que Thiat li la Wally defal neex.
Moo ko naqari. Bi ma ko supprimer, mu toog ba heure bu ko neexee mu woo ma téléphone ne ma: "Mame Walo, vidéo yi waroo ko mën a dindi." Ma ne ko: "Dama koy dindi." Mu ne ma: "Dama laa mere parce que uti woo kër Thiat, kër Wally Seck dara." Ma ne ko: "Wally Seck mii magam ji dem, ma war koo mën a jaare ji la fay sama morom di uti rek laa fi uti. Te bu magam demutoon it, dama am naa soxla, am naa droit dem kër Wally Seck. Parce que Wally Seck tëjalu kenn ay portam."
Selon Thiat moom, gis-gis bi mu am mooy que da nga demoon foofu pour wax fa sa problème pour Wally dimbali la. Mais Jaale yóbbuwu la fa woon quoi.
Moom loolu la gis. Jaale ma fa yóbbu, ba ma fa jaale yóbbu, ñu toog bay waxtaan ba Wally Seck yëkkati xaalis bu bari boobu teg ko sama loxo. Ba ma wax ko mu mer, mu réagir ci xàmmeetuma la, patati patata, ma kanciraale ko teg ku ne.
D'accord.
Fekk doon na ma def ay def.
Maam, sànq ba léegi yaa ngi répété Thiat daan na ma def, daan na.
Parce que benn xam nga def bi nekkul ci télé laa koy waxee. Parce que nit ku nekk dafa am looy desal. Xaj na moom moo nekkul nit rek, desalu dara. Li nekk ci xolam yépp mu wax ko ba àddina gépp di ko ngawti ngawtee. Parce que nit dangay desal. Leen rek la ma wax loo xamante ne ba ñu ma ko wax ci télé. Sama soirée bi dama ko ubbi groupe WhatsApp. Groupe bi am na ñoo xam ne dañoo am jëkkër. Am na ñoo xamante dañuy xëy di liggéey. Am na ñoo xamante ne ni amuñu jot. Suñ demee soirée, bu soirée bi amul nit, day dugg ci groupe bi di déconner.
Waa groupe bi nekkatul xanaa ay dooleel Caat moo tax ñu koy ubbi groupe bi, tëj leen ko. Waaw, man nag lii xawma ko. Waaw, soirée bi amul benn nit, mel ni moom groupe bi rek moo ko war a mën a may ay nit.
Moom Thiat Seck.
Moom Thiat Seck mu toogaa ba yàgg ne ma yow sax sama soirée lu tax amatul nit yow la, parce que ñëpp nee nañ soo ñëwee yow rek laay way, yow rek laay way, moo tax mënatuma am nit. Jour bi ma waxee wax jooju, Mayaasin a ngi toog, ma ne Mayaasin dégg nga ci li mu wax, Mayaasin da ko juum nga waroo wax lii parce que kii day sonn ci yow. Ndax nit bi sonn ci yow bu dee benn bis sax soo toogee ba amatoo ba mënatoo war ngaa mën a xoolaat sa bopp dem defaru jiwaat xool yow li la war a def lii lan la war a doon. Mais am na yenn yoo xamante ne nii jekku ma ne ko yow barke Seydina Muhammad yow sa soirée sama bu dee sama tànk doon fa tegu. Mu ne moom man damay kaf rek, waaye tamit loolu bu doon sax dafa nekk dëgg, man loolu man dama lay téye parce que da ngay sonn ci man. Ma ne ko damay sonn ci yow ba xam ne damay sonn ci yow, damay sonn ci yow ba rus a wax sama yaay li may sonn ci yow. Waaye nag koy sonn ci moom te mënta dem na nga koy bàyyi wëri ñay dem ak ña bëgg dara, waaye du sama noonu. Li tax tam ma ba ko lim attaqué Wally Seck te Wally Seck defu ko dara.
Moo tax nga bàyyi.
Looloo tax moom ma ba ko. Xam nga ma Wally Seck defu ko dara, man nag daf maa def li tax ma ba ko, moo tax sax ma jaare ko fa ba ko.
Mais maam da nga taxaw taxawaay ku laal Wally dajeeg yow.
Ku laal Wally Seck di nga dajeeg man, parce que nag jabar xamul ku ko fadale rongoñ naa, ku ko bëttal ay ronga, ku ko fattal ay rongañam, jaboot amul lu dul loolu. Wally Seck nag daf maa fekk fu ma kenn fekkut. Wally Seck daf maa defal lu ma kenn defalul ginnaaw sama yaay jees ak sama baay. Parce que nag liñ naan dañ naan Wally Seck day def ngir sal, loolu ku ko wax xoolu am. Ndax tey ji 1 million yi ma jox maa ko wax, ndax su ma ko waxutoon kenn du ko yëg. Waaye nag dama fa am ay témoin, sama xarit ne fa ne ma xaaral ma vidéo leen ndax dangaa bëri ay noonu, tem nga dem ne Wally Seck may na ma nangam te duñ ko gëm. Ma def sama xarit boobu Yacine defal ma ay preuve.
D'accord. Léegi maam, est-ce que Thiat Seck bi sa doom amee nekkee si ay jafe-jafe, moom jéem na ji dox tànk pour jéem ko lijjanti wala mu taxaw la ci?
Toog nañ benn jour nag, wax dëgg yàlla, parce que nit ku nekk danga koy waxal jikkoom. Man du ma mer bay wax waxi wax yoo xamante ne ku ko dégg danaan wax ji raisonnable. Man wax joo xamante danga koy teg ci taabal ji laay wax. Dem tuddee na ma fi soirée jour 31 décembre. Li ma ko baatare yépp daf ma ko joxaat na ma yóbbul ko sëñ Fallou ak Modou Ndiaye. Loolu geste la. Mu toogaat ne ma dinaa la booleeg Ibba Sëy doomu mère Dieynaba Fall. Parce que moom day nekk ci kii yi daal, xaw ma prisonniers yi daal la ñuy liggéeyante yooyu. Wax na ma fi loolu. Waaye nag Ibba Sëy moom mu ne daf may booleeg moom ba tey Ibba Sëy woowu ko ne ko Mame Walo lii wala Mame Walo laa. Ñaar yooyu daal manqué naa ko ci.
D'accord.
Parce que nit ku nekk taraanga bu mu la defal bu ko xeeb.
D'accord.
Xeeb sa taraanga morom ba doolo la.
Wax nga ko léegi, li mu attaqué Wally Ballago Seck neem Thiat ku ko gis gis ko Wally dem na fi soirée Thiat moom rek la ñu gis Wally defal ko fi loolu, yëkkati oto may ko. Mais Thiat demaat toog ci télé bi wax ni Wally oto bu mu ko may baaxul. Li mu ko may baaxul, da koy woo du ko jël, way na ko. Wally woowu ko remercier ko wala mu apprécier way wala dara. Ndax kàddu yooyu da nga jàpp ne Thiat Seck, ñu baal ma ci kàddu yi, dafa goree di foofu wala dara moo tax nga mere ko?
Ñàkk conseil rek, parce que nit da ngay am conseil, ñàkk conseil ak ñàkk encadrement bu baax ak ñàkk foo xamante ni wéeruwaay bu dëgër. Wéeruwaay bu dëgër mooy xam sa bopp, xam li ngay jar, xam ne kat man sama way yi may way kenn dàqumaa way, naa gëm sama bopp, liggéey yem fi ñi nga xamante ne nii fa lañ yem ba tax ñu leen tudd, ma liggéey lu toll noonu. Mais boo liggéeyut, boo nekkee ci dara di ko fawee, liggéeyoo am ñëpp ñoo xamante dañ la cee raw, kooku sax sa deret sax pour nga neex deret sax du yomb. Loo def rek fët fët lay doon.
Mais da nga gis Thiat, ñi du ma wax parce que Thiat gisuma moroomam sax laay wax. Mais xale yi ñu ko war a mën a méngul, da nga gis ne dañu ko raw.
Ah, fii moom mooy cinq tamit dañ lay, parce que xale yi dañoo bëgg lu baax tamit de. Xale yi dañoo bëgg lu baax de, xale yi dañoo focus ci li ñuy def de. Barke Alaaji Fallu Mbàkke, xale yi dañoo focus ci li ñuy def, gëm nañ seen bopp, ñu ngi liggéey, te ku dem ci seen soirée xam ne ñu ngi liggéey.
Ku dem ci seen soirée xam ne ñii caaxaanuñ. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, ñu ngi liggéey, ñu ngi ko teg ci code. Parce que lépp looy def rek da nga koy jox gëddam ak àqam, nga bañ cee yaakaar kenn, yaakaar ci Yàlla suñu borom rek.
D'accord.
Parce que Yàlla rek mooy maye te mooy xañe.
Mais maam, kon da nga gis ni Thiat dañu ko raw.
Ah, man de waxuma dañ kaa raw, parce que rawel moom mu nga jógee fa Yàlla. Mais na dem liggéey, na liggéey, parce que kenn dàq koo way. Thiat Seck dafa mën a way pire, mën a way gi mën a way moo tax Wally Seck bëgg ko. Wally Seck du jox nit micro, Thiat Seck lay jox micro.
D'accord.
Michael Jackson sax bu taxawoon, Wally Seck du ko jox micro bi. Thiat Seck la wóolu, Thiat Seck la bëgg di ko jox micro bi muy way. Kon Thiat Seck dafa war a delloo si xelam te xam ne àdduna moom du dara.
D'accord. Bi coow loolu passé, gis nañu ko génnaat na wax ni loolu du woon moom, dafa juum, mi ngi jéggalu, jéggalu Faramareen yépp. Loolu gis nañu ko Thiat def ko. Mais démb gis nañu ko ci soirée bi mujj am ak kii di Sidi Diop di frère am. Thiat ñëwaat na ci kaw scène bi, mais dafa andiwaat coowal oto foofu. Demaat na bay wax ni Sidi, oto bi nag maa ngi koy xaar te yow nag ma jox bu baax bi, mel ni kuy gaaruwaale waat ki nga xam moom moo di Wally Seck. Nit ñi nag ñooy laaj ndax Thiat Seck ki normal na wala normalu, parce que mu génnee tey nii dama juumoon, mu ñëwaat répété waat la même chose. Loolu lan ngay wax ci kàddu?
Xam nga moo tax dina demaat. Moom toog na, def na ay sortie, nee na dootu dem soirée kenn. Arrête, arrêtam googu def ko. Parce que boo nee dootuma dem soirée kenn, loolu mënul nekk. Mën ngaa dem sa sam nawle tëgg, nga dem fekk ji ko, mais ci personnalité ak dignité.
Na solo.
Ci personnalité ak maanaa ak valeur, xam li ngay jar, xam may kan. Su ma demee wax fu la wàcc, wàcc fu la ñibbi ci fu la. Waaye ba mu demee fa mu dem di wax, kooku xale la, waaye am na fu la, am na fu la de. Barki Sëriñ Bamba, man xam nga la problème bi lan la, du ma tudd tudd kenn. Parce que man kuy méngale sa bopp ak Wally Seck, dama lay moytu, dama lay ragal. Ba pare loolu bàkkaar la sax ci doo ngay méngale Wally Seck ak kenn, kooku man du ma ko tudd. Bàkkaar bu rëy la, parce que Wally Seck international la. Wally Seck li mu am ba tax mu gëm boppam, ba tax ku jug na Wally Wally moo ko liggéey. Waaye nag damay jël si waat ci Sidi démb. Sidi démb yéen a gis mu yëkkati 100 francs bu mu génne ci poosam jox ko Thiat Seck. Yéen a ko gis. Yi nit ñi doon màjjal ci bit ci kii fan si Sidi nga xam ne ku ñëw ak kii seen artiste dinañ ko sagal, ñoo ko doon jox ay kii, ay 5000 ak 2000. Mu fekk fa sax moo Zarko mbëri bëgg a wax ak bëgg a wax lu rëy, moo tax ñam fekk ci scène bi ñuy bëggee sax da leen a wax wàccal. Première erreur mu ngoog, parce que ay nit doo leen doo despolariser lañ koy wax, xaw ma mënuma tubaab, doo ko def ay nit.
Déstabiliser.
Nit waaw, samay tubaab leerut. Fa nga fan ba mu nee ñee wàccal leen rek laa xam ne kii nata def jàmm tey. Ñaar ñi wàcc, mu nekk fa naan oto bi laa jël seeg, oto bi laa bëgg nga jox ma ko, oto bu baax bi. Sidi dafa ŋaan. Soo gisee Madi Camara, maa ngi ko gis mu naan nii kii sabari da ñoom ñëpp a ŋaan. Baye Mbay ño te ñoom ñoo nag lu ma leen xamoon si Thiat Seck lañ nekkoon, ñu jóge fa dem ci Sidi Diop.
Mais maam, Thiat tey waxam di méngoo ak su waxi su.
Na xoolaat boppam, parce que tey jii fa mu war a dem, fa mu dem di ñaan foofu moom baaxut.
Mais
parce que xam nga moo tax baaxul? Ñooñ dañ kaa sax faale wut. Ñaari élément la fa fekk yoo xamante ni ci moom lañ doon nekk di liggéey. Kon moom personnalité am ak diggitam warul ta taxaw foofu di ñaan. Gis nga ñaan, boo ñaanee rus, suñ la mayee rus, suñ la joxul nga rus.
Mais maam, sénégalais yi bari dañuy wax Thiat Seck du lucide, maanaam dafay màndi, day dorga wala dara. Yow mi yàgg ak
Xamaluma ko loolu.
Kon ñiy wax loolu nag?
Xamaluma ko loolu. Xañ na li muy def nii dafa correct, dafa defu ko correct rek.
Ak nit ku correct.
Ba pare nit, gis nga nit mën nañ ko laalee ci lu ne. Man de Mbàkke Sëriñ Tuubaa Mbàkke bàkkaaru moom li des sama dund daa du def laa ko defati. Mais man damaa yaakaar ne man kii dañ koo def dara.
Dañ ko yàq.
Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, parce que aar dafa doy waar, aar dafa garaaw, aar dafa yéeme. Ñun ñii rek di dund showbiz rek, des fois yenn yoo xam ne dañuy arrivé asatuma ñoom ñuy way. Thiat il faut que mu jug ci boppam.
Caat dafa mën a way. Caat mooy taawu yaayam di taawu papaam. Yaayam baax lool nag, bëggul ko dul sëñ Fallou. Mu am rakk ju diiñ, ju am personnalité, ju bëri valeur.
Buso.
Buso baali. Kon lépp loo gis nekk rek, lépp lu nit du war a def rek, war ngaa mën a xoolaale sa kanam ak sa ginnaaw, xool ñi nekk ci sa ginnaaw.
Foofu mooy manque d'encadrement bi nga.
Manque d'encadrement bi foofu la. Waaye war ci caat warta nangu ku ko yab. Caat warul nangu koo xamante ne nii day yab rakkam wala muy yab képp ku xeetoog moom. Parce que personnalité ak dignité na ko gardel boppam, waaye may ko boppam tabax dafa jur ay doom.
Mais da ngaa gis ni caat du ci kaw seenu Sidi la war a dem di ñaan Sidi oto.
Waaye yow war na faa dem. Est-ce que moom moo yoroon Sidi di Sidi ci Thiat Seck la jóge ñëw dem dëggal boppam, dem ci suba teel bi. Moom du dem dëggal boppam, du dem liggéeyi. Kon Thiat, kon kii nu mu tey sax, kon Sidi Diop bu moytuwul nag, barke Sëriñ Bamba Mbàkke, awukatu Sidi Diop la war la nekk.
Mais est-ce que artiste ak ku mën a way comme ni nga koy waxee sàmbale di ko bamtu, dem ba toll ni Thiat Seck war nay wër ci kaw seen yi, moo xam Wally wala yu wala kenn di fa ñaan oto, est-ce que Thiat war na?
Manquel sa bopp rek ak manquel ñi nga nekkal kese. Manquel sa bopp, manquel ñi nga nekkal, manquel ñett nit ñi nga dese woon kese ko jàpp. Mais li mu def nii, ki ko ko digal, parce que Thiat Seck ànd moom doo nga ñëw ca soirée ba. Thiat Seck ki ko digal lii mu ngi gàdd dignitéem, ñàkkal Thiat Seck personnalité.
Thiat, da nga bëgg wax dafa am ku nekk ci ginnaaw.
Thiat Seck, barke Alaaji Fàllu, moom doo nga àndul ca soirée ba. Te ba muy dem ci soirée ba xam na la mu war a wax, te wax na ko nit ba tax mu ñëw osé ñëw def loolu. Mais nag dafa fekk ku mat, parce que Sidi dafa mat. 100 francs jëndee ko may ko ko, neew ko caabi oto ngi ni. Wally Seck ku mës a taxaw seenam ne oto, bala nga faa jóge mu ne indi caabi.
Walo kenn du laal Wally Ballago Seck.
Wally Seck ku taxaw seenam ne ko oto, barke Alaaji Fàllu, bala nga faa jóge di nga indi oto.
Ndeysaan. Mais maam, est-ce que du yow tamit yow juumuloo d'une part, Thiat def la dara wala mu attaqué waale rek foog nga bàyyi li nga mës a fi nga mës a jaar ak moom
Xam nga problème lan la? Man damaa àndatut ak moom. Xamal naa ko ba mu xam ko. Àndatuma ak moom tey, àndatuma ak moom ginnaaw suba. Maa ngi ci Wally Seck Faramareen, yaay bàyyi jaaga mu ndaw, barke Alaaji Fallu Mbàcc.
Kenn du ko laal.
Maa ngi ci doomu jaaga bi de.
Mais jamono ji seen kër dafa yëngu, Faramareen.
Lu ko yëngal?
Coow yi, kii moo wax lii diw yéeni neen kes.
Foofu bu yëngatu woon, ku am problème doo fa dem. Ñi am problème ñëpp ak ñi nekk ci seeni label, seeni fi ñuy liggéeyee mu am problème, ñoom ñëpp a nga ca moom. Kon ku am problème kenn du wàllu wàllu ci moom.
Mais da nga bëgg kon ay njàpp yi ñëw nii di ñaan oto, ñoom fa ñu nekk am problème.
Xam nga njàpp daa ñëw def li mu war a def rek. En tout cas daal fi ne nii.
Mais njàpp est-ce que war na dem di ñaan Wally Ballago Seck bàyyi Sidi?
Dara newu ci. Loolu dara ñëwu ci. Dafa xam ne li mu ko defal la mën a am ci Wally mënu ko am ci Mickey rek.
Te mu yàgg ak patron am Sidi.
Yow joxe ci xol la.
Waaye maam, da nga bëgg a wax Sidi loxo bi dafa dagg wala?
Joxe ci xol la.
Parce que sànq dégg naa la nga ne caat ñëw na mayu ko, ña fa nekk ñoo ko doon may.
Soirée bee passé, soirée bee passé, samedi bee passé xaw ma, moom Sidi am na koo xamante ne taxaw na ci seenam, jël micro bi di wax, dane ko damaa bëgg nga toog ne ma ñëw di la wayal, su ma paree jox lay koppar. Wally Seck joobawut noonu de. Wally Seck ku jël micro boo wayaanee mu may la, boo wayaan nit mu may la. Ndax dak nit nag dangay gaaw.
Dëgg la.
Yàlla ma Yàlla musal ci xaar ma, xaar ma mus bëgguma dégg xaar ma. Nit boo koy fajal rongañam danga ko koy fajal fi bëtam tooyee, mais doo xaar ba bëtam boobu nga dox koo fajal. Waaw wala déet?
Dëgg la.
Tey jii seen Wally Seck fa taxawoon démb ne oto, boo xëyee di nga dawal oto.
Eh waay, yomb na de.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, xanaa xaw ne moom dafa bëgg a yàqal cas Wally Seck jikkoom te jikkoog borom pax. Moom Wally Seck moom mënta yàq jikko Wally Seck, mënta bonnoo Wally Seck. Day pause. Wally ñi mu war a jàkkaarloo ñëpp dafa bari, parce que lii rek tontu la te lii defet la. Oto dañ koy liggéey, na liggéey kon ay moromam uti oto, dawal oto. Mame Wallo Ngom liggéey kon ay moromam uti oto, dawal oto. Waaye sama oto bu daw bu jaaree ci Wally Seck, est-ce que xam nga dama koy am?
Maam, yaa ngi ñaan oto de.
Bu ma neexee sax, Sama passeport bee. Boo ma taxaw ci aéroport bi dem Europe. Bu jaaree ci Wally Seck dama koy ama.
Dëgg la, dëgg ko.
Kan moo ne ma woon Wally Seck tey dina la jox alal joo xamante ne di nga ci faj sa soxlay doom ba nga xam fi sa doom tollu? Du ma ko gëm.
Mais à
Kon dara jarul yàkkamti, te nit tamit du nit nitee daf xamul dara.
D'accord, mais après boobu essayé gisaat nga Wally wala essayé waat nga ko gis wala?
Non, boobu ba léegi gisuma ko.
Te woowoo ko, demoo ful?
Ñi nekk ñi sës ci moom, gis nga nit bu amul jot danga koy may batma. Wally Seck ku ko ku naan awma numéro mag jox na ma numéro, du ma woo, bu ma ko woowee du ma jot. Kum xam lu mu lay doyee, parce que nit boo koy woo danga koy woo ci fulla.
Maam caat lay waxal ba léegi.
Nit boo koy woo danga koy woo ci fayda. Nit boo koy woo danga koy woo ci lu am valeur ak lu am personnalité.
Dëgg la.
Wally Seck dafa xam képp bu 77 bii numéro bu ci dugg dina xam lam koy doyee. Déggoo ma de.
Dëgg la.
Man soxlawu ma numéro Wally, waaye man lu ma soxla ci Wally, barke Seexuna Xaddim Cheikh Ahmadou Bamba, bala maa tëdd ci lal dama koy am.
Ndeysaan.
Kon man soxlawuma numéro Wally, ndax li ma am ci Wally moo ëpp numéro.
Mais li ñuy wax ni Wally dafay soxla ay waxkat yu mel ni yow wala keneen moo leen di recruter ba pare def patt mel ni du moom du ci feeñ ak yooyu.
Waxkat amu ci de. Wally Seck utul waxkat de. Wally Seck dafa xam lu baax, di def nit ñi lu baax, gëmul lu dul Serigne Touba, gëmul lu dul Cheikh Rafal. Gis nga Wally Seck bi ma defalee, bi mu joxee sama xaalis sama doom ji pour ma utal ko avocat, pour ma jàppale ko. Barke Allah ji Fàllu, doomu bu doon def ngisal Mbàkke Mbàkke bi toog dana ko sa maam rek la nu yaakaar di Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Defal nu ñuy ñaan ndax maam Waalo mi fu mu dugg nag mu yomb.
Ndeysaan.
Te nag Wally Seck nee naa ku ko laal am barke, ku ko tudd am barke, ku ko tudd it ñëpp naw la. Ndax man nee naa man bu ma 100 bañoon presque instant yi ni 50 bëgg nañ ma ngir Wally Seck.
Dëgg la.
Du dëgg. Mu def ci ay mbiram ci boobu, macha Allah, moo am xaas, moo am baatin.
D'accord.
Moo tax ku koy fowee ku nekk yow day dina mel ni sax day mel ni ba dan laa yàq.
Dëgg la.
Parce que nag dafa defal teral buur, teral baadoo la. Te fa ma defalee sama teraanga jooju, su ma ko waxutoon du mu kenn du ko yëg. Maa génn wax ko nit ñi yëg ko. Kon buñ naan day def ngistal, loolu dañoo neex rek.
Ok, Mame Wallo, pour ñu bañ a jël sa temps, xam na ñuy guddi na, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xam ñu ngi la doon seetaan.
Waaw, Mame Wallo Faramareen gaynde Géejawaay bu Wally Seck maa ngi nii. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, man Wally Seck du ma sonn ci yow Mariasine, du ma tàyyi ci yow, du ma gémmantu ci yow. Barke Alaaji Fàllu, su may dox Wally Seck la. Boo déggee sama kër gee jommi foo tourné Wally Seck. Barke Sëñ Fàllu Mbàkke, may xool sama photo néeg yeeg saal bi, sama xol bi di féex. Wally Seck def ma noobal fi mu ne nii, maa ngi ci àjjana ju dara jarul daal, macha Allah. Barke Seexuna Xaddim.
Da ngay wax ne daal lu mu laal a gën lu mu laal.
Lu mu laal rek moo gën lu mu laalu. Mariasine, Yàlla nga eggale. Yaa ngi liggéey, yaa ngi focus ci li ngay def. Ñoom ñoo focusut, ñoom ñoo gorewut, parce que nit dangay am ngor. Maa ngi lay ñaanal, yal na la Serigne Touba gën a teg loxo.
Amiin.
Yàlla bu la dara dog ci barke Seexuna Xaddim Cheikh Amadou Bamba. Di nuyu Thierno Gadiaga.
C'est ça.
Di nuyu Amaro, di nuyu Xaali Gay Dogo, sama xarit, sama càmmiñ. Di nuyu Amady Badiane, Arma Ndiaye, bàyyi ma Ramdaan, bàyyi ma kenn, bàyyi si Ndiaye.
Sa famille.
Sama waa famille, barke yonent bi, góor jigéen mag ndaw, maa ngi leen di bëggee. Danaan leen nag Mame Wallo mu Wally Seck, gaynde Wally Seck mu ngi ci seen ginnaaw, mu ngi ci seen kanam.
Mais groupe doole caat bi yaa ngi ci biir ba léegi?
C'est fini, arrête foofu, arrête, arrête. Dooleel lan? Arrête.
Dooleel Wally rek.
Dooleel Wally rek.
Ndeysaan.
Ci ginnaaw waa Wally sax nag, Yàllaa ko may doole ba noppi, kenn mënu koo ñàkk, kenn mënu koo xañ doole.
Ndeysaan.
Kon jàmm ci yow rek, Mariasine. Di nuyu Feeling Dakar nag, di leen sant, di leen gërëm saa su nekk nag. Ndax nee naa ba yëfi mettee lool, mu tàng lool, Feeling Dakar ma teg place. Feeling Dakar, Wally Seck, barke Seydina Mouhamed. Dama ne taayee kenn xamutoon ci lu may dugg. Wally Seck ma def nit. Feeling Dakar ñëw ne ma nag Mame Wallo nag dal jàmm. Fii nii ku ma xool xam ne maa ngi sama jàmm nag.
Macha Allah.
Kenn fëggatuma, maa ngi noppaliku, maa ngi nice daal, macha Allah.
Ndeysaan.
Billaay, parce que am na ñoo xam ne boo la Yàlla tàqaleeg ñoom ci jàmm rek ngay nekk.
Kon Yàlla ñëpp am jàmm.
Loxo ya nga nekkoon daaw.
Loxo ya ma nekkoon daaw daal, yi ma nekk ren a ko gën fuuf. Te ku dugg sama kër gee li nga xam ne yi ma nekk ren jii moo ko gën, ndax mariage defal na lépp.
Ayca, macha Allah.
Sëñ Fallou ci yow.
Ayca, mi ngi noonu. Ah, moom la ñu fi amee woon dalaloon ak waxtaan wu tuuti rek, muy Mame Wallo. Ñu ji ko jaajëfal, kay kontaanee bu baax a baax a baax, te koy ñaanal jàmm, yéene ko koy tey ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ni doon seetaan. May mun a moo nekkoon ci cadrage bi, Ali Rasoul ngeen doon am ci waxukaay gi. Ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.